حمدي وشكري لمن
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu sëriñ Moustapha Guèye, ci ndigalu sëriñ Elimane Guèye jëwrin, ànd ak waa génération Firdawsi gi yëpp, ànd ak seen président bii di sëriñ Cheikhouna Diop Béthio ak seen vice président bi sëriñ Mor Dem Alxuraan, ñoo am mbégte gu yaatu digal mbokk yi, xarit yi, am jàmm ak dëkkandoo yi bés bi ñu baaxoo amal at mu jot. Ren nag nekk deuxième édition bi, ñu di ko amalee fii ci Sam marché bu bees. Jëwriñ di ko aaye di sëriñ Abdou Fatah Ndiaye, ñu di ko amalee fii ci këram. Bés ba nag niñ ko baaxoo di amal at mu ne, ab yendu lay doon. Ginnaaw ba ñu yenn nag ba ngoon jot, ñu ànd dem nag ca ngontal sëriñ Moustapha Sey, mu di ko amale ci Touba Mbal. Noonu la ko génération Firdawsi daan àndee at mu jot, ànd ko mbokki taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw yi, rawatina xarit yi ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yëpp, amal bésub yenn gu am solo, waxtaan, saafonte ak nemmekonte, waaye xool la nga xam ne mooy jëmale kanam génération Firdawsi bi ñu jiy dox saa su ne, ànd ko seen jëwriñ yi. Ba tax ñu yëgal mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi ni bu ñu màggalee ba ci ginnaaw suba ga, daañu amal bi la bésu yenn. Ñu ne programme ba nag, bu ñu xëyee suba daañu fa amal njàngum alxuraanul karim. Bu ñu demee nag ba 4h30, daañu àndandoo dem ci ngontal sëriñ Moustapha Sey la sëriñ Abdou Fatah Ndiaye. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéenay jógee diwaan Daaru Xuddoos ba Daaru Minam, oto riim yi nga xam ne ñoo jëm Saam Guy ga, moom ngeen di jël mu wàcc la ci antenne bi wala marché bu bees kër sëriñ Abdou Samad. Boo fa tolloo, boo wootee ci numéro bi ñu jël si la: 76 480 37 31, 76 480 37 31. Bés boobee ñi ngi ci woo mbokk yëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax bés bu nu fonk la, waaye nag nekk bés bu am am solo ci ñëpp. Kon bés bàyyi noonu, bu ñu màggalee ba ci ginnaaw su bëgg lay doon. Di ñaan ko ci teew, yàlla na suñu borom saafara say mbir zahiran wa baatinan.
من أرتهلنا وفي هاجم ومن